Kay.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pout Dagné ga ca nooto ga ca kees la fa xew, yéene kay pare guñu ci. Yëral xët mu njëkk Source A, seen nas ndaw su fa faatu, ñu ne duñu ko suul ci armée yi dëkk ba ndax géwél la. Yéene kay bi nañu ci dëkk ba mu cosaanoo, ñu naan ko Kisaan, foofee fa la ñu ko mujjee denc. Journal bi nañu donte autorité administrative yi diggee woon nañu ne danañu taxaw ci kaaba réglé ko, taxul ñu réglé ko. La waa dëkk ba wax loolee moo am, néew ba kenn suulu ko ci armée yi Pout Dagné ya. Lu ni mel, Source A mi ngi ñuy wax ne duggulet muy am ca village ba. 2019 dundoon nañu ko fa, waaye bu keroog bi moo gën a garaaw, ne budul woon ak gendarmerie askan wa danañu fa rayante. Vox Populi nañu ñu bare ngi ñaawlu la xew ca Pout Dagné. Journal bi yeggee ñu ab communiqué bu bàyyeekoo ci waa RADDHO, waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme ak waa Afrikajom Center, ñuy ñaawloo ko naqarlu doxalinu chef de village bu Pout Dagné ba. Ñoom ñetti kuréel yooyee xeex lu jëmale kanam àq ak yelleefu doomu aadama. Yéenekaay bi nee nañu ñaan nañu kilifa diine yi ci réew mi ñu yëkkati seen kàddu wax ci xewet wi, ndax coowal waaso bu ñu ko seetaanee bay bayal ko fa mu jëmee réew mi du doon jàmm. Leneen lu am ci réew mi te du jàmm mi ngi ci L'Observateur, mu di loomaate gu réy gi am ci diggante ñi am ak ñi ñàkk ci Sénégal. Yéenekaay bi nañu enquête la bu ñu def jëmee ci pouvoir d'achat bu sénégalais ci diggante 2018 jàpp 2019. Enquête ba feeñal ne ñi ñu tuddee ay riche te ñu fare ci Ndakaaru, li ñuy soxla ci koppar at mu nekk ngir mën koo dundee toll na ci 22 million. Ci jamono jooje, enquête ba nee na waa kaw gi ñoom 5 million kot la ñu soxla ngir mën caa dund atum lëmm. Tribune nañu fii ci Ndakaaru ñu bari ci askan wi société bii di Sen'Eau moo leen far bëgg a soppi wala kaana, ne bu weesoo li mu war a jox nit ñi dim ndox mu doy defu ko, dëkkee leen a marlo ak a merlo. Léegi nag nit ñi mënatuñoo yor ñaari dërëm ndax facture yu seer. Tribune nañu bu facture yu seeroon sax te askan wi mën a gisum ndox ñu mën a wax, waaye dara cim ndox duñu ko gis. Ay coupure yu ndox yu dul jeex la Sen'Eau dëkkee askan wi guddeeg bëccëg. Yéene kaay bi dañu wax ci xëtamu njëkk ne askan wi ak coono bi leen Sen'Eau teg, njiitu réew mi Macky Sall moo ci war a taxaw réglé ko mu féete boor. Walf Quotidien nañu moom njiitu réew mi Macky Sall, ni mu ko baaxoo bu at muy jeex di defub discours à la nation, ren waa Sénégal geetaru nañu ba dëgër di ko may nopp tey xaar mu wax leen lu ñu mën a dégg. Fi ko ñëpp yi xaar ak di ko fa séentu, yéenekaay bi ne nañu bokk na ci mu wax lu leer ci mbiri troisième mandat bi, wax ci mbiri emploi des jeunes, waxit nit ñi croissance bu Sénégal ana fan la tollu dëgg-dëgg. Atum 2021 gii di tàggu, journal Sud Quotidien mi ngi koy diril cin. Li mu gis ci 2021 gi moo di at mu metti te jax te jaxasoo. Feebaru coronavirus bi mayul nit ñi dara, variant bu jël ba rigueur rek beneen ñëw, ñu nekk ci diggante delta beeg omicron bi. Polio gi wane fi boppam ci 2021 gi, école yeeg université bi di gën a tar ndax jafe-jafeek nekkinu bon. Koppar yu bari ci xët mu njëkk journal La Témoin, 185 milliards 200 millions. Yéenekaay bi nee nañu comité national bu yitee nee nañu moom la ñu jëlee ci ressources extractives yi daaw jéeg, mu di ci 2020 gi. Les Échos nañu la ci ñu rek moo di xaalis boobee ak li muy bari bari, liggéeykat yi ci secteur bi ñoom gisuñu ko. Ñu gis ci xët mu njëkku Libération waxi milliards yu bari. Yéenekaay bi nañu détournement yu bari yi ñuy wax ne moo am ci réew mi, di ko dégg ci diggante IPRES, SICAP, Poste, Poste Finance, LONASE ak Trésor, lépp lépp boo ko calculé mi ngi toll ci 12 milliards yu teg 200 millions, maanaam 12 milliards 200 millions.